Cissé, ñu ngi lay wax ne premier ministre, jotaay yii nii duguleet miin nañ ko. Ku laajoon tey suufu Place de la Nation, dina la wax ne ay jéego miin na ko ci jotaay yii nii, même fii ñu taxaw. Ki nga xamante ne moom mooy yëkkati kaddu, moom mooy ki représenté la jeunesse. Xam ngeen ne xeex bu nekk, ndaw ñi dañ cee am solo. Tey jii nii suñuy kilifa réew ak ñi nga xamante ne mooy suñuy boroomi xam-xam, ndaw ñi dañoo am solo ci wan leen ne dañu ngi taxaw seen ginnaaw. Ñu ngi woo notre frère Mouhamed Mansour Ndiaye mu yëkkati kaddu ci turu la jeunesse sénégalaise. Mouhamed Mansour Ndiaye.
Libérez Palestine!
Libérez Palestine!
خيبر خيبر يا يهود!
خيبر خيبر يا يهود!
جيش محمد سوف يعود!
جيش محمد dina dellu si.
خيبر خيبر يا يهود!
خيبر خيبر يا يهود!
جيش محمد هنا موجود!
جيش محمد mu ngi fii nii.
Kon nag mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ngeen gisee jotaay bu ni mel, dinañ laaj lan mooy yoonu Sénégal ci cause palestinienne. Am na ñoo xamante ne dañu bëgg a gëm loole cause doomu bàyyi la entre yahud ak arab, lu ci yoonu nit ku ñuul. Ñu ne ñun li ñu ci boole mooy Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa moom mooy première destination des prières bu jullit ñi, muy mosquée Al Aqsa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la doon jublu buy julli. Dem ba jëmmi jamono mun na ma Yàlla subhanahu wa taala changé ka xibla. Ngir mu yàgg lool bu juif yi di ñaawal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkaan yow ana sa Yàlla, yeex na torop. Yonent bi di julli si Masjidul Qiblatayn, muy julli timis ba sujjóot, Yàlla subhanahu wa taala wàccee aaya: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Loolu waral ñu tuddee jàkka jooju Masjidul Qiblatayn. Kon ñun li ñu boole ci cause palestinienne moom mooy Masjidul Aqsa bi nga xamante ne juif yi dañoo am programme. Programme bi mooy lan? Mooy mabba jàkka ji pour tabax fa li nga xamante ne moom mooy temple de Salomon. Kon li ngeen di gis muy dôme du rocher boobu, amul lenn lu ko tee ci suuf, ndax juif yi gas nañ lépp ba amul benn fondement. Kon pas-pas boobu moom moo ñu si boole ñun jullit. Ñun jeunesse bi dañu am mbégte lool di soutenir li nga xamante ne moom mooy la position officielle de l'État du Sénégal. Loolu bokk na ci li nga xamante ne moom moo ñu gën a conforté ci lutte bi nga xamante ne moom la ñu amal pour défendre la cause palestinienne. Umpul kenn, Sénégal depuis 1975 moom mooy diriger le Comité des Nations Unies pour l'exercice des droits inaliénables du peuple palestinien. Sénégal en 2016 mu am ndam lu rëy, am succès diplomatique boo xamante ne indil na ko Sénégal ginnaaw bi mu voté résolution 2334 ci Conseil de sécurité. Loolu waraloon Israël mere ñu ba nangu fii seen ambassadeur bi nekkoon fii. Ñun alliance bi ñu taxaw fii ci université Cheikh Anta Diop.